Min asheytaan, auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin, wa alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di sant Yàlla sunu Borom, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhna al Xadim, di ñëwaat nag ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko defoon mu jëm ci ilmul fiq, te mooy I'aanatul Qaari li wajhil baari. Mu jëm ci ilmul fiq, ñu ko doon firi ci wolof, firiinu maanaa nga xam ne dees wax ay béet, bu ko defee leeral ko ci wolof ci maanaa bi. Bala ñuy dugg nag ci loolu, ñu jaale bokki jullit yëpp, bokki taalib yëpp, sunu kilifa gi nga xam ne moom la ñu ñàkk fan yi, di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saaleh, nekkoon koo xam ne ku ñëpp ràññee woon la ci xam-xam, ku ñëpp ràññee woon la ci ak taalibe, ku ñëpp ràññee woon la ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon nag noo ngi koy jaale murit yëpp, di ko jaale jullit ñëpp, di ñaan sunu Borom mu dolli ko yërmande, di ñaan sunu Borom mu dolli ko ak njëggal, barke Cheikh Al Khadim. Kon ñu tolloon fii ci faslun fii kayfiyati qadaai ma faatat min arrakaati xalfal imaam. Yow mi nga xam ne ni yaay julli, ñu lay jiite, su fekkee bi ngay ñëw ci julli gi fekk na am na ay rakkaa yoo xam ne daf laa raw, soo sëlmilee da ngay fay rakkaa yi. Bunt bi loolu lay jàngale. Kon wa subhu in faatatka minha rakaatu xalfal imaami qum atatka rahmatu qum yaa aqi wala tukabbir qattu wati bi uxra wizrukum yuxattu kabbir isaa faatatka minha rakaataan waqdihima waltakku dahran da amaan taqra'u kal aadati fi kiltayhima ma kunta taqra'u aqi wacharhuma. Léegi jullig suba, bu fekkee benn rakka moo la ca faat, na ngay def mooy soo jugee ngir fay ko, doo wax allahu akbar, mooy da ngay jug rek. Waaw, bu ko defee nga daal di andiwaat beneen rakka, nga andiwaat beneen rakka, jàng ca Fatiha ko saar, comme nañ ko baax xam rek, ndax su boobu xam nga julli koo xam dañ koy bëral. Su fekkee nag léegi ñaari rakka moo la ca raw, mooy bi ngay ñëw di ànd ak imaam, da ngaa fekk imaam mu muy taay ci misaal, xam nga soo jógee kon ñaari rakka ngay fay, mooy ñaari rakkaay suba. Kon kay da ngay jug rek mel na kuy tàmbale ak suba bi. Bu ko defee nga daal di wax allahu akbar. Waaw, doo yëkkati nag say loxo, da ngay jug rek wax allahu akbar. Bu ko defee nga daal di fay ñaari rakka yooyu, comme ni nga xam ne rek boo beroon di julli, noonu nga koy maanaam noonu nga koy defee. Waaw. Wa zuhru wal asru axi kilahuma mushtabihaani sawfa aati bihima biduni takbirin wa qum fi rakaati faatatka minhuma wa kun zal xashyati wa in yafutka rakaataani minhuma kabbir wa qum lillahi wal taqdihima wa fi thalaasi rakaatin minhuma faatatka qum wala tukabbir wa'lama wa in yafutka minhuma min rakaat arba'u qum wa kabbiran lil baqiyat wal taqra'an fi kulli haadihi suwar ma atatta an taqra'uhu misla suwar. Waaw, léegi nag tàkkusaan, maanaam xam nga xanaa julli suba ni nga koy fayee. Léegi mu des kon tisbaar ak tàkkusaan moo ci topp. Tisbaar ak tàkkusaan nag ñoo nuroo ay mbir. Waaw, maanaam ni ngay fayee li la raw ci rakkaay tisbaar, anam gi nga koy fayee rek noonu ngay fayee li la raw ci rakkaay tàkkusaan. Ñoo bokk daal ay mbir. Ba tax na kon léegi kum doon ci ñoom ñaar, bu fekkee benn rakka moo la ca faat, soo jugee doo wax allahu akbar, da ngay jug rek, waaw, daal di tàmbali. Ko defee nga tari la ngay tari, gannaaw benn rakka la nga tari ko Faatiha ak saar, toog taaya, su ko siggi jur ko sujjóot, siggi jur sujjóot, comme ni ñu ko baax xamee rek, toog taaya. Bu ko defee mu jeex, gannaaw benn rakka la. Kon foofu doo wax allahu akbar bi, benn rakka bi doo wax allahu akbar. Waaye bu fekkee nag ñaari rakka moo la faat nag, moo xam tisbaar wala takkusaan, su boobaa moom boo jógee da ngay wax allahu akbar. Bu ko defee nga daal di jàng Faatiha ak saar, bu ko defee continuer Jugaat jàng Faatiha ak saar, toog taaya, bu ko defee mu daal di jeex, ndax boobu mooy sa ñetteelu rakka. Comme am nga ñaari rakka yi mujjee, soo jógee kon ñaari rakka yi ngay fay mooy yi nga xam ne mooy njëkk ya, nga jàng ci Faatiha ak saar. Bu ko defee boobu mooy sa ñetteelu rakka bu njëkk bi. Bu ko defee boo sujjóotee daal di jugaat andiwaat beneen, jàng Faatiha ak saar, toog taaya, mu jeex. Kon noonu la ñuy fayee ñaari rakka bu fekkee daf laa raw ci takkusaan wala ci tisbaar. Su fekkee nag ñetti rakka la nag moo la raw ci tisbaar wala muy takkusaan, comme doom ci ñoom, na ngay def mooy boo jugee doo wax allahu akbar. Xam nga fee bu doon ñaari rakka yi da nga wax allahu akbar, rakka bu njëkk ba nga du wax allahu akbar, waaye bu ñaari bi da nga wax allahu akbar. Bu fekkee ñaari rakka moo la ci raw, mooy tisbaar wala takkusaan, comme ni ma ko waxee léegi. Léegi nag bu fekkoon ne nag léegi ñetti rakka moo la ca faat nag moom, waaw, nga xam ne yow bi ngay ñëw fekk imaam di julli, fekk ne ñetti rakka yi njëkk yi jàll na, soo jógee di fay doo allahu akbar foofu. Waaw, da ngay jug rek, bu ko defee nga daal di jàng Faatiha ko saar. Waaw, noonu ngay daal di def. Waaw, bu jógee bu ko defee nga daal di jàng Faatiha ko saar, daal di toog, ndax boobu mooy sa ñaareelu rakka. Jug jàngaat Faatiha ko saar, boo ñëwee foofu doo toog, bu ko defee jugaat andiwaat Faatiha kese, su ko defee toog taaya mu jeex. Loolu noonu lañ koy defee. Ginnaaw ñetti rakka la, moo xam muy takkusaan wala muy tisbaar, noonu ngay def. Moom daal da ngay jug, boo jugee doo wax allahu akbar, da ngay jug rek tàmbali daal di tari Faatiha ku saar. Boobu nag mooy sa ñaareelu rakka. Waaw, su ko defee nga jugaat. Waaw, boo jàngee Faatiha ku saar nga rukkoo, siggi, rukkoo, sujjóot comme niñ baaxoo def rek, daal di toog foofu nag taaye, jugaat andiwaat beneen, jàng ci Faatiha ku saar. Soo ñëwee mooy sa ñetteelu rakka, moo tax doo fa toog, jugaat andiwaat beneen boo xam ne Faatiha kese nga cay tari, mu nekk sa ñeenteelu rakka. Bu ko defee nga toog taaye mu jeex. Waaw, léegi nag su fekkee nag léegi ñeenti rakka moo la ci raw nag, ko moom da ngaa di boo jógee da ngay wax allahu akbar, su ko da ngay mel ni koy tàmbalee sa julli rek, waaye nag doo yëkkati say loxo, mooy da ngay doo nekk di kàbbar mel ni kuy kàbbar kàbbar almal, déedéet, mooy da ngay jóg rek wax allahu akbar. Bu ko defee ñeenti rakka yi nga xam ne nii moom lañu raw nga koy fay, mooy nga mel ni kuy julliwaat rek gee. Waaw, maanaam nga mel ni kuy julliwaat rek tisbaar wala nga mel ni kuy julliwaat takkusaan, na nga baaxoon di def rek, bu ko defee nga def ko. Kon loolu mooy li ci nekk. Mu des nag timis. Wal naati bil maxribi in tafutka rakaatuhul ula axi faatatka qum yaa axi mukabbiran wa rakaatan qad faatataaka laa tukabbir fi zaman wal taku xaa'iman mukabbiran iza faatat thalaasu rakaatin qusbisa laa farqa bayna zuhri wal ishaai wal asri fi kayfiyati al qadaai laa farqa illa jahru ma sa taqra'u lada al ishaa fi rakaatayni tabda'u. Waaw, kon timis moom su fekkee benn rakka moo la ca raw, comme rakka bu njëkk ba, soo jógee moom da ngay wax allahu akbar. Kon xam nga wuute na ak yi jàlloon. Moom rakka bu njëkk boo jógee da ngay wax allahu akbar. Waaw, bu ko defee nga daal koy fay. Bu fekkee ñaari rakka la nag, ko boobu jógee doo wax allahu akbar. Waaw, bu dee ñaari rakka moom boo jógee doo wax allahu akbar, da ngay jóg rek daal di tàmbalee jàng Faatiha aku saar. Su ko defee du ko siggi juru ko, daal di toog foofu taaya, ndax mooy sa ñaareelu rakka. Jugaat andiwaat beneen boo xam ne Faatiha aku saar nga ciy jàng. Bu ko defee nga biral ko def lépp. Soo noppee daal toog foofu taaya, ndax boobu mooy sa ñetteelu rakka, nga daal di taaya sëlmal mu jeex. Kon noonu la ñuy fayee bu dee timis. Léegi nag su fekkee moom timis nag ñetti rakka moo la ci raw, kon moom soo jógee moom da ngay mel ni kuy tàmbalaat sa julli comme ni ma ko waxee woon léegi rek, waaye nag doo yëkkati say loxo, da ngay jóg di wax allahu akbar. Su ko defee daal di fay ñetti rakka yi, mu mel ne ngaa tàmbaliwaat sa julli rek. Kon loolu mooy mbirum timis. Mu des gee nag. Léegi nag gee moom ni ngay fayee tisbaar di ko fayee takkusaan ñoo bokk, amul benn séparation. Da dina gee nag comme léegi booy jàng ñaar rakkaa yu njëkkee da nga koy bëral, loolu rek mooy seen différence. Waaw, bu doon tisbaar ak takkusaan moo xam nga doo bëral. Waaw, fii nag moom da ngay bëral, waaye nag liñ la waxoon ca tisbaar daal wax la ko ci takkusaan, ñoo bokk aw melo ci niñ leen di fayee. Kon jërul ñuy nekk di ko baamtuwaat. Waaw. Wa kun kama kunta tusalli wahdaka ay baaniyan inda alqadaai dahraka ay baaniyan fi lfi'li la fi lqawli wal tatlubil ilma aqiza jawli. Waaw, léegi nag ginnaaw nag léegi yow dañ laa raw nga jug di fay, soo jógee di fay da ngay mel ne koo xam ne yow yaay julli sa julli bopp ci jëf ji. Waaw, xam nga ci misaal bu fekkoon ne timis la comme ni ma ko waxee léegi, yow raw nañu ci ñaar rakka. Waaw, yow rakka bu mujj ba nga fekkee, Kon léegi soo jugee di soo boo jugee léegi, boo jàngee Faatiha aku saar, da ngay daal di toog foofu taaya, te gis nga ne imaam moom toog fu woon taaya. Ah, kon da ngaa def binaa, mooy yow da ngaa mel ne ku beru di julli rek. Waaw, su ko defee gannaaw nag yow bi nga njëkk a fay nii mooy sa ñaareelu rakka, moo tax da ngay toog taaya, te gis nga ne imaam moom toogu fa woon taaya, ndax boobu mooy rakka mu njëkk. Imaam ba mu taree Faatiha saar dafa continuer andiwaat beneen doo ko toog taaya, mu nekk ñaareelam moom. Waaye yow ginnaaw bii mooy sa ñaareel, moo tax bi nga taree Faatiha saar, bi nga ñëwee da ngaa toog taaye. Su ko defee jugaat andiwaat beneen taree Faatiha saar, toog taaye, nga xam ne yëpp ay taaye lay doon. Loolu mooy binaa, mooy da ngay maanaam da ngay jokk ci jëf ji, mooy ni ngay doxale, da ngay mel ne koo xam ne rek yow kese yaay julli ci jëf ji. Waaye bu dee ci wax ji nag du bokk, ndax gis nga imaam la mu tare woon da nga ko tari. Waaw, raw nañ la ñaar rakkaa ci timis, wala ci misaal raw nañ la ñetti rakkaa ci takkusaan, léegi nga jug di ko fay. Gis nga rakkaa bu njëkk ba Faatiha ak saar nga ca tari. Waaw, te imaam boobu moo nekkoon rakkaa bu njëkkoon la imaam tari woon nga ca tari. Waaye nag bi nga ñëwee foofu da ngaa toog, bi nga taree Faatiha saar, bi nga jógee ruko sigi jur ko, bi nga ñëwee foofu da ngaa toog, ndax mooy sa ñaareelu rakkaa, te gis nga imaam toogu fa woon moom, boobu mu nekkoon rakkaa bu njëkk. Kon da ngay def binaaw ci ji jëf ji, waaye doo ko def ci wax ji. Waaw, wax ji moom yaa ak imaam yéen ci bokk, nu ca imaam def rek noonu ko ci def. Kon da ngay roy imaam ci wax ji, waaye doo ko roy ci jëf ji, ndax jëf ji da ngeen a bokkut ay mbir. Moo tax kee rakkaam bu njëkk la, yow nag sa rakkaab ñaareel la. Bu doon ci timis ci misaal, comme noonu ko misaale, ñaari rakka raw nañ la ko ci, nga jug di ko fay. Rakka ba ngay jógee ba ngay njëkk a andi Faatiha saar nga cay tari comme ni ko imaam tari woon, kon roy nga ko ci wax ji, waaye jëf ci nag du bokk. Foofu moom da ngay toog, boo du koy sigi jur ko sujjóot sigi sujjóot comme noonu, da ngay toog foofu, ndax yow mooy sa ñaareel, te gis nga ne imaam boobu nekku doon ñaareelam, moom boobu rakkaam bu njëkk la. Moo tax kon roy nga imaam ci jëf ci, waaye roy ko ci, roy nga ko ci wax ji, waaye roy ko ci jëf ji. Kon loolu mooy li aju woon ci lu jëm ci ni ngay faye ay bor. Waaw, ni ngay fay ay bor yi rakka, yow mi nga xam ne dañ lay jiite, nga xam ne maamum nga. Buntu boobu ci loolu doon wax. Faslu li ab dog la fii kayfiyati idraaki rakaatin maal imam, ni ngay xamee ba xam yow am nga ab rakka ci julli gi ci ak imam wala déet, ni nga koy xamee, bunt bi ci loolu lay wax. Moo tax min rukbatayka makkinil yadayni ma al imaami tanju min aarayni tilka aqi kayfiyatul idraaki li rakaatin salli bila ishraaki. Iza wajadta fi tashahhud al imam fabtadi salaata ba'du ya xulaam ani tashahhud al axira fi salaat wala tusalli maxuxum doon iltifaat. Waaw, kon su fekkee bi imaam nekkee ci biiru julli yow ci nga ñëw, waaye bi nga ñëwee ci misaal fekk nga ko muy tari Fatiha wala muy tari saar, nga xam ne rukkoogut, kooku mu am nga rakka boobu. Waaw, léegi nag bu fekkee yow ba nga ñëw fekk mu jàng saar Fatiha ba noppi, léegi bay rukkoo noonu nga doog a ñëw agsi, waaye lijjanti nga ba dëgëral sa ñaari loxo ci say bëti yoom yow, te fekk imaam siggeegut, waaw, kooku loolu màndarga la ci ne yow am nga ab rakka ak imaam. Kon noonu ko xamee. Waaye nag su fekkee nag yow da ngaa ñëw fekk mu taaye nag moom, kooku moom da ngay tàmbaliwaat julli gi. Waaw, ci misaal bu fekkee da ngaa ñëw fekk mu ne ci taay ju mujj ga, bu imaam sëlmalee rek yow da ngay daal di tàmbaliwaat. Bu ko defee nga jàpp ne amoo ci julli gi benn rakka. Su ko defee julli googu nam toll ci ay rakka rek, soo jógee moom ngay indi nga daal koy fay. Bu doon tisbaar nga xam ne ñeenti rakka la, nga daal di fay si ñeenti rakka. Loolu mooy li nga xam ne ni kon moo aju woon ci ni ngay xamee ba xam am nga rakka ak imaam wala déet. Kon xam naa ñu yemal foofu waxtaan wi, incha Allah, ba yeneen yi ñëw ñu àggale ko. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.